Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu ñu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baalu àq, tey ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mooy intisaarul faraj baada shidda, mooy xaarandi wuññiku njàqare gannaaw bi ay tartar amee ci doomu aadama bi wala ci li nga xam ne mooy lim nekke wala li muy yëngutu wala jëmi boppam wala leneen ak leneen. Nit suñ borom dana ko teg ay jafe-jafe, doomu aadama suñ borom dana ko teg ay nattu, doomu aadama suñ borom dana ko teg ay coona. Coona yooyu ko suñ borom teg nag, su xaddi wut mën a muñ, bisa ngi ñëw Yàlla teggil ko coono yeeg tartar yeeg mettit yeeg coono yi. Mbokk yi, xam ngeen ne àdduna, Yàlla bi mu ko sàkkee bind ñu andi ñu ci biir àdduna. Àdduna kërug nattu la, àdduna kër gu suñ borom di nattu la jaam bi, waaye kërug jëf la, kërug jëf la boo xam ne ci la nit ki di amee ëllëgëm. Yàlla tamit bind ko ngir nattu jaam bi fan la ngëm-ngëmam toll ci moom ak doxalinam ak jëfalinam. Moo tax suñ borom di teg doomu aadama ay musiba. Musiba yooyu mën naa am tawate yaram lay doon, wala liggéeyam yàqu, wala mu am ay jafe-jafe yoo xam ne moom mi ngi koy dund guddi ak bëccëg, yoolante sax kenn xamu ko, wala suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam def ci xaatiram loo xam ne da koy nëxal, da koy jex-jexel ba du xam fu mu nekk guddeeg bëccëg. Loolu lépp nag bokk yi bu amee, zalika taqdirul xakimul alim la. Bu kenn jàpp ne feebar bi nga feebar doomu aadama moo la ko teg, sa bopp bi metti wala sa ndigg wala sa tànk wala lu mu mën a doon, jàppal ne zalika taqdirul alimul hakim la doon. Bu kenn jàpp ne tamit ne da nga daan liggéey di doxle, sa liggéey doxatut, nga jàpp ne doomu aadama moo la ko teg, zalika taqdirul hakimul alim la. Bu kenn jàpp ne tamit la nga mënoon mënatoo ko wala la nga amoon amatoo ko, nga jàpp ne doomu aadama moo la ko teg, su boobaa nag zalika taqdirul hakimul alim la. Loolu nag gëm gu wër gu matale moom la jaam bi war a am ci lépp loo xam musiba la mu dal ci kawam. Bokk yi, ay musiba ak ay tartal ci li ëpp li koy waral mooy ay bakkaar, mooy ay bakkaar. Léeg-léeg su borom dana teg nit ki metit wala tawat wala ay musiba wala liggéeyam yàqu wala nangam ak nangam, bàkkaar yu mu jëf moo tax suñu borom teg ko loolu. Ndax ab julli la boo xam ne Yàlla namm na ëllëg mu texe, mu xam ne kii am na ndëngte jullit gu ne ci moom, lu mu def suñu borom ne naa ko mbugal fii laata ñu dem ëllëg. Kon am na ci loo xam ne Yàlla bu koy teg nit ci àdduna bi, loola la koy waral mooy ay bàkkaar. Kon bari na ci yenn coono yi ak yenn métit yi ak yenn tawat yi ak yenn musiba yi suñu borom di ko teg ab jaam, bàkkaar bu jaam bi def la. Benn, mu wax lu du dëgg, wala mu iñaane moroom jullitam, wala mu wor, wala mu sàcc, wala mu njaalo, wala mu rey nit, wala yu mel noonu. Léeg-léeg nga gis nit ne ci coono yu métti, ñépp yërëm ko ca, waaye bu xoolaatee boppam seetaat mën naa xam coono yi li ko ko teg lan la, gannaaw dogalu borom bi subhanahu wa taala. Ca loolu nag weesuwul lu dul jëf jum jëf ci dëppa wutag lu diine santaane ngir mu war koo jëf, wala muy ab bàkkaar. Ca bàkkaar boobu nit ki def ba Yàlla di ko teg coono yooyu wala musiba yooyu, ñaar la koy jural, ñaar yi la koy jural. Benn, tartari àdduna yi ak xat-xat yi ak musiba yi ak balaa yi, mu jural ko mbooleem lu mu defoon ci lu ñaaw suñu borom tegg ko laata muy faatu, wala muy daraja ju ko suñu borom di yëkkatil ëllëg yowmal qiyaamatil akbar. Ñaar yoon rek mooy waral nattu suñu borom di ko teg jaam bi. Ma waral sëñ Moussa Ka ne woon nattoo di kerkeraanil awliya, ku weddi laajal xeerul anbiya. Ca bala laa suñu borom a jox ay daraja wala mu lay wóolu léegi-léegi, faw mu teg la ay natt. Loolu nag boo ko seetee rek Mbooleem ñi ngi fi gis tey jii seen tur ñàkk a fay ba ilaa yawmi diin, wala ñu liggéeyal diine loo xam ne du fay mukk, boo xoolee seen jaar-jaar ak seen ak fan nekkoon, fan tolloon ba tax seen tur du fay, ay nattu ak i coono rek la woon. Cheikh Ahmadou Bamba, Alaaji Malik, Cheikh Ibrahima Niass ak ñeneen ñoom lan daj ci diine ba diine taxaw ba seen tur du fay mukk ci kaw suuf. Boo ko xoolee ay nattu ak i coono ak i tartar rek lay doon. Loolu it moo tax it kon ñaar yooyu lay waral: benn mu faral la ay ñaawteef, wala mu yëkkati la ay daraja yoo xam ne bu ëllëgee yawmal qiyaamati suñu borom dala koy wan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ñi gën a tar ci doomu aadama yi balaa mooy yonent yi. Bokk yi, bu ñu xoolee yonent yi, yonent bu ci nekk am nga jaar-jaar. Yonent yàlla Nuux am na jaar-jaar, yonent yàlla Moussa am na jaar-jaar, yonent yàlla Isa am na jaar-jaar, dégg nga, ba ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am na jaar-jaar. Kenn ku ci nekk teg nañ la lu métti ngir nag sa iman ak sa gëm-gëm. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bokk yi, koro bi muy génn Màkka di dem Taif, ñu di ko sànni xeer, di ko joor, xaañ ko ci jëwam, dara day tuuru, yooyu yëpp ay natt la woon, waaye muñ la ko def. Ca bu ko neexoon jamono joojeekat ñaan yàlla mu alag ña ko doon def, waaye gis ngeen la mujje: yow yàlla na nga leen jéggal, dan maa xamut. Loolee nag la ko yàlla natt yooyu ko suñu borom tegoon moo waral ba àdduna tukki aw turam dafay moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ab jullit faaw mu ñeme encaissé, encaissé kaddu, encaissé nattu, encaissé feebar, encaissé lu mu mën a doon. Waaye jullit boo xam ne nangoo encaissé dara, loolu sa jullit dëgg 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 des na. Ab jullit day nangu di encaissé, donte ay kaddu sax yu ñuy teg sab der la, encaissé ko rek ca ci jël sa borom teg sa kanam. Ndax léegi-léegi nit ñi moom wax lu du dëgg ci yow, waaye nag su boobaa jëla yàlla teg sa kanam. Moo waral natt yooyu la yàlla di teg, mooy moo xam natt wax la, wala natt jëf la, wala nattu yaram la, wala lu mu ma doon, nga muñ ko, moo lay yëkkatil ay daraja, wala tamit moo lay faral yenn yi nga xam ne ay ñaawteef lay doon. Yonent yooyu gën a tar métit, fal amsal sumal amsal sumal amsal sumal amsal, mooy lan? Gannaaw yonent yi, ñi ca topp mooy ña gën a tar diine, ña gën a gëm seen diine, ak ñi ci topp ak ñi ci topp. Bokk yi, xam ngeen ne yàlla bu tegee nit ki nattu mu dëgër lu gëm ko, natt ba mën naa gën a métti de, waaye am na lu mu koy jural ëllëg. Yooyu yëpp nag doomu aadama da ko war a bàyyi xel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: inna idamal jazaa ma izamil bala. Ki gën a rëy ak fay ëllëg mooy ki gënoon a tar ay nattu ak i coono fii ci àdduna. Ca yàlla su bëggee nit ki tamit da koy teg ay coono, di ko teg ak natt. Ibadallah, dund gi ñuy dund nag ñun jullit yépp, munta ñàkk ci ñun yàlla suñu borom subhanahu wa taala nim ñuy tege bis nattu, bisa ngi ñëw mu teggi loola, bisa ngi ñëw mu teggi loola. Xam nga nee na fa inna maa al usri yusra, inna maa al usri yusra, ñaari maarifa ci aaya bi. Dañuy wax ne borom xam-xam dañuy wax ne takraarul aaya boo gis suñu borom indi ca ñaari maarifa, ñaari maarifa rek, maarifa bu njëkk ba day firi bu mujj ba. Fa inna maa al usri yusran, inna maa al usri yusra. Kon loolu yàlla fu mu teg jafe-jafe rek, bés a ngi ñëw mu indi fa jàpp ndal. Mu waxaan ne sa yaj'alu llahu ba'da al usri yusra. Kon ab julit war naa am gëm-gëmu ne lu métti di métti, coono yi métti rek, war naa am gëm-gëmu ne bés a ngi ñëw suñu borom subhanahu wa taala teggi loolu. Yonente bi dal waxaan ne an nasru maa sabri, bala laa yàlla jox ndimbalam dëgg dëgg dëgg, da ngay nangoo muñ, da ngay nangoo muñ. Amoon nga amatoo, commerçant bu mag nga woon ci dëkk bi, ku daan jël bagage yow la daan jëlee bagage, dégg nga, alal ji bari yàlla dénk la ko, nga xëy xëy suba alal ja yàqu. Soo gëmul yàlla da nga koy jiiñ, da nga koy jiiñaata de. Te gis nga nit ki bu ko yàlla di yàqal, yàlla day gën a xam, day gën a nattu ak ngëmam. Loo xëy mu dugg rek du ubbiku, day tëj, day gën a tëju rek. Bu la yàlla di yàqal, foo fëgg day dëgër, foo fëgg day dëgër. Su boobaa nag nattul bu la suñu borom bi teg, dama xam yow da nga muñ wala doo muñ. An nasru ma ba'da ma sabri rek lay àndal. Boo muñee nag, bu ëllëgee suñu borom daal di dindi loolu. Gis ngeen fi ay commerçant yoo xam ne danoo mujj yàlla perte, waaye dem nañ muñ nañ dog nangu dogal bu yàlla, bañ koo jiñ doomu aadama, ba yàlla xëy yëkkati waat leen. Nga gis koo xam ne bitigam dafa lakk, mu dog mu nangu dogal booba ba suñu borom yëkkati waat ko. Yàlla dana nattu jëm ci ay tawat, Yàlla teg la feebar boo xam ne fi toll ku la gis yërëm la, nga muñ fi tawat ja, Yàlla xëy tegg ko. Dégg nga, Yàlla teg la natt sa njaboot, moo xam dafa leen a faat wala dafa leen a wéradi la wala nangam nangam, nga muñ loola bis suñu borom tegg ko. Kon an nasru maa sabri, ndimbal balaa ñëw rek jaam bi day nangoo muñ li ko suñu borom bi teg. Wal faraju ma al karb, wuññi njàqare tamit balaa am, Yàlla da lay teg ay njàqare rek, ak wuññi ko balaa am rek ay njàqare day am. Fa wa inna ma al usri yusran. Bokk yi, Yàlla bi ñu bindee lu mu wax? Laqad xalaqna al insan fii kabad, ay fii masaqatin wa anaain wa balaain wa fitna. Yàlla daf ñoo bind ci coono, moo ñaale ko ñun. Faw ñuy am ay fitna, faw ñuy am ay coono, faw yenn yi der suñu kaw. Ma waral gëm jamono jii, ku gëmul Yàlla dëgg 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 dëgg, ku gëmul Yàlla dëgg dëgg da nga caali. Te ku gëmul Yàlla dëgg dëgg dëgg, loolu daal nga ne doom nit diw ma ko def, moo dem ca sëriñ ba, moo dem ca njabar ba, fii la ko suul, fii la ko def nangam. Nan ànd ak gëm Yàlla gu mat sëkk. Gis nga nit ki yàq, ki dox di yàq, di yàq moroomu doomu aadamam ngir bëgg mu dof wala mu koy njabar wala lu mu mën a doon, loolee muy def ci kanamam lay këppuwaat. Muy jigéen, muy góor ak ku mën a doon, muy jigéen, muy góor ak ku mën a doon. Donte léegi dafa xew, koo dem mu ne dama ci sëñ diw, dama ci sëñ nangam, donte dem yii mën na loolu, mën na loolu, mën na nangam. Sëriñ si tamit nañ bàyyi xel. Gis ngeen, nañ bàyyi xel de. Alal ji leen di jox ñu di ko lekk ngir alak, ngir yàq doomu aadama, wala ngir féewale doomu aadama, wala ngir teqale doomu aadama ak lu mu mën a doon, alal jooju riba la, baaxul. Alal booju riba la, baaxul. Te bu ëllëgee des na ko léegi dañu teg seen borom subhanahu wa taala. Kon képp koo xam ne métier moom yaa nga ca, na nga ànd ak ragal Yàlla ku mat sëkk sa diggante ak sa borom. Bul xool manager yii, bisa nga ñëw lépp day jeex. Loolu wax nga ne mën naa, loolu wax nga ne mën naa ko, day ci boole insha Allah ak bu doxee ak Yàlla. Gis ngeen fii jamono ji ñu toll ji ñu génn, ñu ne woon diwee daan ci làmb ji, ñu ci bari waxuñu dëgg. Kan waxoon mooy daan, moom lan daan. Kon loolu ñiy wax nañ ci bàyyi xel. Su ko defee nag jaam bi ci boppam na bàyyi xel ne lépp lu dal ci kawam Yàlla moo ko teg, Yàlla moo ko teg. Donte am nañu sabab lu bëgg koo yàq wala bëgg koo def nangam ak nangam, donte suñu borom ne, Sëñ Tuubaa waxoon ne inna laa rataba mulku al asbaab, sabab yooyu donte dafa am lay am, naan da gëm Yàlla, xam ne bu Yàlla nëmmut woon loolu du am. Wa ma asaabana lam yuridillahu an yaxtaana wa ma axtaana lam yuridillahu an yusibana. Lépp lu ñu dal Yàlla nëmmul loolu may ñu, lépp lu ñu may Yàlla nëmmul loolu ñu dal ñu. Kon ànd ak gëm Yàlla gu mat sëkk ci coono yi, ci métit yi, ci balaa yi, ci ñàkk gi, ci lijjanti gi mu taal lijjantiku ak nangam ak nangam ak nangam, ca xam ne waxtu rek lay xaar, lépp waxtu la ko Yàlla wax àggale. Saa yu waxtu wa jeexee lépp rek daal di mën a dem. Ba war a toujours damay wax ne ñi yàkkamti sax bay dugg ci gaal gi, buñ jaaroon fi ñu ko war a jaar, gëm Yàlla, Yàlla mën na leen dimbale bis. Yàlla mën na leen dimbale bis ñu am visa dem tukki. Bu kenn yàkkamti. Gis nga la waykat boo xoon ne fu suñ borom namm nga naan fa guuxum ndox, bala ngaa faatu rek da nga faa naan guuxum ndox. Law tirta bayna alchamaai wal ardi mujtahidan fi surbatil maahi duuna risqi lam tajid, la waykat ba waxoon. Boo naawoon asamaan ak suuf ak fenn fu ne nga fay jaabante ci Yàlla na mun nga naan fa guuxum ndox, wallaay doo ko fa naan. Kon nan delloo si xel yi. Lii nag ndaw ñee tax may wax, ñun ndaw ñi nan delloo si xel yi. Yàkkamte gi doy na waar lool. Kenn ku nekk da ngaa bëgg doon millionnaire, milliard milliard. Léegi sax kenn ñaan lootul gudd fan ak wér, ñaanal ma rek ma am ay millions ak milliards, nangam nangam. Ndax bu dikkee da nga ko jariñoo, ndax boo ko amee dana gën ci yow. Kon nanuy ñaan Yàlla li gën ci ñun mu di ko def. Loolu bokk na ci li gën. Bokk yi, musiba ak i balaa, su borom nee na danaa leen nattu, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu. Al xawf min al udwi, daa leen nattu ci ragal seen yi noonu, ak xiif, ak wàññi kuy alal, ak i bakkan, ak i meññin. Waaye nag bu boobaa, wa bassiri saabirina alladina ida asaabu musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nit ki lu koy Yàlla mën a teg ci kaw suuf nee na inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Da nga doon lijjanti lijjantiku, ne inna lillahi. Sa mbokk faatu na, ne inna lillahi. Sa alal yàqu na, ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yépp wa ida asabatu musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon nag nattu bokk yi sunna kaw ni Yàlla boo xam ne dafa bokk ci sunna suñ boroom yi muy teg jaam bi, te jaam bi war koy muñ. Kon waaye balaa bu mën a doon, nan gëm na dogalu suñu borom subhanahu wa taala la. Yàlla nag léeg-léeg mu teg balaa nit wala mu indi balaa ci àdduna bi ngir nit jàngal nit ki ngir mu ràññee lu baax ak lu bon.
Lu baax ak lu bon. Kon àdduna bi li ngeen gis ci jamono ji ñu toll, léeg-léeg nga dégg di gis nga Palestine, Israël, ñii ay jullit lan, ñii du ay jullit, waaye gis nañ ne ña nga xam ne du ay jullit li ñuy def jullit yi, Yàllaa ko namm. Gis ngeen suñu réew mi rek, politique bu ñaaw bu bon bi fi nekk, kenn ku ci nekk am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci ay coono ki tartal, Yàllaa ko namm. Bis bu jeexee kenn mënut a tey bu tee mu jeex. Ya loolu la jullit bi di gëm ànd ak borom bi subhanahu wa taala. Kon fi ni mujjante la mooy la sëñ Tuubaa waxoon ca Masaalikul Jinaan, nee na képp ku Yàlla jox ak wér, ak wér am ko fii ci àdduna, yowmal xiyaamati akbar, soo gisee ñi Yàlla tegoon ay nattu ki coono ak i wéradi, yow ma wéroon ci àdduna nga xam ne dara musulaa dal, da ngay bëgg jël ay siiso di dagg sa jaram yi par morsa ngir nga am maqaama mi kii am. Kon léeg-léegi wéradi di baax, léeg-léegi wéradi di baax. Ginnaaw kii nga xam ne ak wér moom musta am lu ko dal, lu ko metti ci àdduna. Léeg-léeg nga dégg ki naan sama àdduna dara naqaruwu ci, musuma am lu ma metti, musuma am lu ma nangam nangam. Ñooñee nag Sëñ Tuubaa nee na bu yowmal xiyaamee ba suñu borom att nit ñi, ñu gis ña Yàlla tegoon nattu ak wéradi, ñooñee nga xam ne dañoo dara mosu leen a metti, dañuy bëgg ku jël ay siiso dagg seen yàpp yaram mi ngir ñu am maqaama mi koy am. Kon nag ñooñee nag muy ñi Yàlla tegoon nattu yeeg balaa yi fii ca nag am na bénéfice boo xam ne ñooñee du ko am. Mooy lan? Képp ku Yàlla teg nattu, teg lay coona, teg lay musiba, teg lay balaa, yow ba bokkoo ci àll ngeen di peese seen jëf. Boo léegee sabban lahum bilaa baxshin rek, dañ lay jëkk-jëkk rek ñu la lépp, dana sa waay doxal waaxul sa àjjanaa nga ne. Kon nag léegi-léegi nattu metti, ñu yërëm ci nit lool, waaye nag am na foo xam ne bu fa àggee bu boobaa natt yooyu dana ko jariñ. Kon Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp, Yàlla na Yàlla may xolum muñ, Yàlla na Yàlla may xolum doylu, Yàlla na Yàlla may xolum ngëm, Yàlla na suñu borom def ci suñu xol yi lépp lu ñu dal ñu mën koo delloo Yàlla te bañ ko bañ a delloo doomu aadama. Doomu aadama moom lim tële dafa bari, jàpp na na mën na lépp, mais Yàlla képp a man. Kenn ku man amul kur suñu borom mënoo. Lépp loo waaye defal ñi di ba jàpp na yaa ko defal, yaa man, Yàlla, Yàllaa la kattanal ba nga man loolu. Kon Yàlla nañ am ngëmu xol ba lépp lu dal suñu kaw ak suñu njaboot ak suñu diin ak lu ma doon ñu delloo ko borom subhanahu wa taala. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب، وما ذلك على الله بعزيز. وكن معيسا لنا من شر ذي حسد مع شر فم وشر العين يا الله، وشر سحر وشر خلق إنس مع الجن والذوات اسم يا الله. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.